Bismillahi arrahmani irrahim. Sama boroom ci Suuratul Baqarati, laaye 186, ci digg ayat axkaami sawm la gaarlu mbiru ñaan. Maanaa fi mu ñuy waxee ni ñu war a woore, yi ñu war a def ci weer wi ak yiñ ci sañta def, dafa dagg wax ja, indil ñu am gi ñaan am solo, sooga àggali waxi koor. Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi, ba muy commenté laaya ji, mu ne dugal gi ko Yàlla dugal foofu mi ñuy woo ci farlu ci ñaan, mi ngi ñuy xamal ni ndekete yoo jamono jile jamono ñaan la. Wa ida saalaka, ndem laaj na la, ibaadi, ay jaam sama, ibaadi, samay jaam, anni, ci man, fa inni qarib, man de ku jege la. Ujibu daawata daa'i, damay nangu ñaanu aji ñaan. Ujibu daawata daa'i ida daan, saa yu ma ñaanee. Kon nag fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Yàlla ñaareel buy wax yonentu suñ la laajee dafay indi fa qul, wax leen, waaye fii ngir wane jege gum ñu jege, mu dindi loola mu daan def muy baatu fa qul, indiwut ko, dafa ne rek fa inni qarib. Kon nag mbokk yi, weer wi weer la wu ku nekk ci ñun war a jox yitte, te bokk na ci jox ko yitte lépp lu ñu mën ci ñaan, bépp soxla, bu ñu faat benn moment, bu ñu faat benn moment, ndax gàllankoor yi doomu aadama yépp weer wi daf koy fanq. Doomu aadama ci dundam, seytaane moo taxaw ne dana ko bewloo. Waat na ci màggug Yàlla gi ak tedd ngam gi ne dina bewloo doomu aadama. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Sama borom tabaraka wa taala tënk na jéng shayatin, maradatu shayatin. Bakkan ak bànneexam yi, sama borom dimbale na jaam yi ba mu xiifloo jëmm ji. Su ko defee jaaruwaayu seytaane ak jeqikaayu bànneex yi dañoo xat, dañoo fët. Bakkan bi yépp yu mu foogoon ne mënut ko ci mbaax, kooran koy won ne ko mën nga ko. Mën naa am daan na toog ay weer du wàcc benn kaamil, koor gi mën naa am dana ci wàcce ay kaamil ci ay zikkar, ay istighfar. Daan na toog du julli ji jàkka ji, koor gi ba bu set mu julli ji. Yi mu foogoon ne mënu koo bàyyi ci yu xaraam, lekk ak naana gën a am solo ci dundu doomu aadama yi, te dafa daganoon ci lu dul weeru koor, nga koy def 12 weer. Tey 30 fan a ngi yaa ngi koy muñ, kon mën nga muñ loo bëgg a muñ. Bu dee àndandoo yi nga xam ne ñoo lay yàqal, koor gi dana la téye. Bu guddee it, ñoom ñi nga xam ne ñoo yow koor gi téyewoon na leen ba mënuñu lu bari, boo demee ci jàkka ja naafile ji, duñu am fuñ dem, duñu ñi mën a am ci yow accès. Kon àdduna it koor ak lay woon ne yaa ko def muy lu am solo rek, ndekete xamul solo, lu tuuti la, lu gàtt la. 30 fan yaa ngi ko réyaloon, gis nga bim duggusee, balaa ngaa toog rek fekk jeex na. Àdduna it noonu la mel.
Te yépp yi fi nekk ay poñoxit la. Boo delloo ci sa koor, mu delloo la ci sa borom, wan la ne la man maa moom koor te maa koo fay, nga xeeb àdduna ak yi ci biir. Ndax ku gis la fa Yàlla xeeb leneen lu dul loola. Nit ki nag su fexee ba xeex ak bakkanam, not seytaaneem, dox diggante boppam ak àndandoo yu boni, daldi jël àdduna teg ci suufu tànkam rekk, bunt Yàlla yi ubbeeku. Moo tax wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib dugg foofu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne lissaaimi inda iftaarihi daawatun mustajabatun. Aji xoor ji, jamono ja muy dog kooram, Yàlla nga ko ameel ñaan goo xam ne daf koy nangu, du ko delloo mukk. Moo tax Abdullah ibn Amr su dog jotaan dafay woo soxnaam yeeg doom yi ak waa kër gi yëpp ñu daje, ndax inna lissaimi inda fitrihi daawatan ma turad. Yonentu dana wax sallallahu alayhi wa sallam ne thalaathu daawatin la turaddu: daawatu lwalidi wa daawatu saaimi wa daawatu lmusaafiri. Ñetti ñaana ngi deesu leen delloo, fokk dañ leen di nangu ci mbaaxu Yàlla subhaanahu wa taala: ñaanu wayjur, ñaanu ki xoor ak ñaanu aji tukki. Xadis jàng ci Bayhaqi ci Sunanul Kubra, xadis Abu Hurayrata ci Tirmidi ak Ibnu Majata, mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne thalathatun la turaddu daawatuhum, ñetta ngi nii seen ñaan duñ ko rejeté: al imaamu al aadilu, njiit lu màndu, yal nañu ko Yàlla def, wa saaimu xiina yuftiru, aji woor ji waxtu wa muy dog, wa daawatul mazlumi, ak ñaanu ku ñu tooñ. Naafi dana wax ne Abdullah ibnu Umar wax na, daan na wax ne inna li kulli muminin daawatan mustajabatan inda iftaarihi, imma an yucajjala lahu fi dunyaahu aw yudaxara lahu fi axiratihi. Mu ne Abdullah ibnu Umar daan na wax ne jullit bi bu nekk am na ñaan, ñaanam am nag ñaan guñ nangu, maanaam ñaan nga muy ñaan ci jamono ga muy dogee des koy nangu, moo xam nag ñu gaawal ko ko mu gis ko ci àdduna wala Yàlla dencal ko ko àllaxira. Abdullah ibnu Umar daan na def buy dog nga gis mu ne yaa waasi al maghfirati ighfir li. Ñaan gi daan na ko ñaan: yow mi yaatu njëggal, baal ma. Ati jàng ci Bayhaqi yu fi shuhabil imaani. Moo tax ñu bañ ko sàggane ci biir koor gi ak jamono bi ñuy dog. Bul yàkkamti rek jël tàndarma, lekk, naan rek, dem julli, fàtte def ñaan. Déedéet, jëlal sa tàng ñaan balaa nga dog, jëlal sa tàng ñaan. Bu dog jotee nga dog. Waaw, bul bàyyi ba dog jot na nga toog di ñaan bañ a jog. Déedéet, ndax dañoo sopp gaaw a dog gannaaw bu dog jotee. Waxuñu nag ne dañoo sopp gaaw a dog rek nga ne dangay dog balaa timis di jot. Te loolu gis naa ko ci suñu mbokk sénégalais yu bari, erreur bu rëy la. Ay kilifa sax di ko def nag, te teguñu ko fenn fenn fenn. Dañoo wax ne mën ngaa dog xaar ay minute soog a julli, waaye kenn waxut mën ngaa dog ay minute balaa timis di jot. Kooku ku ko def amoo koor. Ku dog benn minute balaa timis di jot amoo koor. Waaw, bu ñu noddee timis, waaw, bu timis jotee man ci ngay dog, xaar ay minute, muy minute yi ngay ñaan ak yi ngay naan sa kafeeg yooyu pour soog a julli. Aha. Bu ko defee yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na wax: dhahaba aldhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru inchaa allahu. Mar mi dem na, waaw, bu ko defee siddit yi tooy nañ, yoolub Yàlla sax na inchaa Allah. Yal na Yàlla defal ñu ko. Bokk na ci ñaan yi nga mën a ñaanit booy dog: allahuma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ñaan gi mu ngi ci Ibnu Majata, ñu ne mu ngi bokkoon ci duwaaw Abdullah ibn Amr ibn al-As.
Ñaa zikkar wala ñaan gu njëkk giñ tudd mu ngi ci Abu Daawud, mooy dahaba dama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Ñaanu Abdullah ibn Umar mooy: sama borom, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande gi nga xam ne yaatu na, ëpp na lépp, nga baal ma. Aji ñaan ji it mën naa ñaan: allahumma laka sumtu, Yàlla yow rek laa xooral, wa ala rizqika aftartu, ci sa wërsëg wi laa dogee. Hadis jàng ci Abu Daawuda, mu solo ko mursalan. Ñu tëjee ñaan goo xam ne suñu baay wala maamu daara Alaaji Ibrahima Ñas rahmatullah alayhi daan na ko dénkaane, rawatina képp koo xam ne dongo yi Cheikh Sidi Ahmad Tijaani nga radiyallahu anhu, daan na ko dénkaane, te nag jullit yëpp mën nañ ko ñaane. Na allahumma inni as'aluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika an tuayyidana fi adaa'i xuquqi shahri ramadan. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan ci yow, di la ñaan ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo tëj silsilatul anbiya yi, di la ñaan ci darajaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy xenu xatmiyatul awliya yi, moo toog ca njubaxtanu wilaya. An tuayyidana, maa ngi lay ñaan nga dëgëral ñu fi adaa'i xuquqi shahri ramadan, buñ mën a joxe xaqi weeru koor. Wa alhimna fihi rushda fi saa'iri ahkaamihi, Yàlla na nga yankawal ñu njub ci weeru koor yi bañ mën a taxawee njub googu ci mboolem attey koor. Wa waffiqna li sunnati nabiyika, waaw, ci mboolem attey weeru koor. Wa waffiqna, Yàlla na nga dëppale ñu li sunnati nabiyika, ñu topp sunnaay sa yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Warzuqna fihi taadima ma azamta, Yàlla na nga wërsëgal ñu ci weeru koor ñu màggal ci li nga màggal. Waasimna fihi an kulli ghaa'ilin min dasaa'isi nafsi wa ru'unatiha xatta la yasdura minna illa ma fihi ridaaka. Yàlla na nga musal ñu ci feebar yi bakkan yi ak lépp loo xam ne ni ay gàkk-gàkkam la. Yàlla na nga musal ñu ci ba nga xam ne dara du jóge ci ñun ci biir koor gi ludul loo xam ne sa ngërëm a nga ca. Ci biir weeru koor wi dara du gonge ko ci ñun ludul loo xam ne sa ngërëm a nga ca. Waqta'na an kulli ma siwaak, yow sama borom, Yàlla na nga dagg ñu ci lépp lu dul yow. Wamla qulubana min xubbika, suñ xol yi Yàlla na nga ko feesale sopp la, wa maarifatika ak xam la, wa xawfika ak ragal la, wa tashawuqi ilayka ak nammu la, nammu jëm ci yow. Wa tahirna, Yàlla na nga laabalee ñu bi taqwa, ci ragal Yàlla, ya arhamar rahimina, yow mi nga xam ne yaa gën a mën a yërëm ku yërëm, yaa xannaanu yaa mannaanu yaa badia alsamawati wal ardi yaa dal jalali wal ikrami yaa xayu yaa qayyuum. Waaw, tur yooyu yëpp mu woowee ko Yàlla ne ko aslih shu'unana, Yàlla na nga yewenal suñ mbir yëpp, zahiraha, ya ca feeñ, wa batinaha, ya ca nëbbu, xaqiraha, way xeebu seen, wa jalilaha, way màgge seen, wala way feeñ seen, way màgge seen. Waaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan gu am solo la, ku ko mën a mokkal nga mokkal ko te di ko ñaanee. Nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul ñu suñuy julli, nangul ñu tabarakallahu way baaxi jëf suñu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama.
ويا رحمة الباري لسائر خلقه، ويا خير موجود بدا وتسترا، ويا مصطفى الرحمن